Moo ci sa impression, yow mi nga xamante ni yaay waajuram?
Waaw, il n'y a pas de sous-métier. Li ci des, nit moom su bëggee am jom, te nangoo liggéey. Waaw, mooy papaam seulement li sax du sama métier, man du sama métier.
Mais nee na ci yow lay xool di xool ba tey jii mu mën ko.
Waaw, moom ci man lay xool ci góorgóorlu rek, maanaam li muy xool ci man mooy nit kuy góorgóorlu rek, parce que man itam lii du sama métier. Man presque commerce moo nekkoon sama métier. Marché laa nekkoon doon ko liggéey, yor ay machine woon di jaay ferraille, effectivement comme ça di jaay ferraille. Di jaay ferraille bi ma commencé di liggéey ay poto, ñu di ko jënd, may defar ay poto. Léegi nekk sama marché, maa ngi fi sama kër, ça va, maa ngi fi sama kër. Ma xool ni defar poto yi di ko jaay, di ci génn sama dépense kër.
Oui. Te loolu Oumy moo la ciy jàppale.
Waaw, moom ma ci jàppale nag, effectivement moo xool waaw gis liggéey ci jàpp quoi, vraiment mi ngi ci jàpp. Ci jàpp bu baax.
Léegi ku leen bëgg a joindre pour jox leen benn chantier wala mu jox leen benn liggéey bu mag, fan lay jaar ngir mën leen woo?
Ah, ci numéro téléphone. Maanaam en général nag man du ma engagé ay chantier yu mag quoi.
Waaw.
Mais moom léeg-léeg ñu jël si ko, borom chantier ñëw jël si ko.
Waaw.
Ñoo bëgg pour mu jàppale leen.
Damaa bëgg yéen ngeen gagné marché yu mag yi.
Dafa mel ni da ngeen ni ràbb ay poto.
Waaw.
Di jaay.
Di jaay.
Di jaay.
Waaw.
Dafa mel ni ngeen ràbb ay poto di jaay.
Waaw, maanaam ku soxla poto.
Day ñëw commandé
Ku soxla poto, boo ñëwee boo commandé. Su dee da nga am clôture, loo mënti am rek, soo commandé fii dafa
Ak bâtiment bi nu mu mën a toll.
Le temps que nit ki nekk këram am sànceem.
Ak bâtiment Waaw.
Di jënd ay fer ràbbal boppam nangam nangam.
Fer di ràbb
Yow fii day ñëw rek ñu jaay la poto boo xam ne dafa pare.
Da ngay ñëw rek di commandé ni poto sangam laa bëgg.
Boo xam ni
Ñu jaay la.
Dimension sangam, fer sangam.
Aha, ñi ngi nekk fii ci avenue bi nga xamante ni moo jëm ci xabru Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ci ñaari pneu yi. Boo jubalee rek xoolal sa droite, am na benn bâtiment bu blanc. Fii nag gis nga li nga xamante ni tey moom lañ fi fekk, muy la petite fille Oumy, di jàppale waajuram ci lépp loo xamante ni moo di liggéey bi nga xamante ni dafay ñeel lu aju ci wàllu bâtiment, di takk ay fer di ko jaay ñi nga xamante ni dañu fas yéene amal liggéey ci wàllu construction bâtiment. Lii nag gis ngeen, yow yaay xool poto bi nu mu mën a doon, boo leen defee commande bi rek, ñoom ci seen bopp dañ ko liggéey, livré la ko ci anam bu mu gën a gaawee. Ci internet, yéen a ko gis ni y a pas de sot métier, ah, amul tamit loo xam ne nii liggéeyu góor la te jigéen du ko def. Miss, noo tudd? Oumy nan? Oumy Ndiaye. Oumy Ndiaye, xam nga li ngay def ni lan la? Lan la?
Takku fer.
Ah?
Takku fer.
Takku fer. Yaa koy defar nii?
Waaw, man damay jël.
Mais Oumy, noo jàngee lii?
Lii dama koo doon rek.
Comme nan?
Ma loo doon ci say waajur moom du lu tax.
Ah, da nga fekk say parents di ko def. Ngay xool di xool ba mën.
Waaw.
Mais ni ngay manipuler sa loxo nii comme góor bu koy def nii, facilité boobu lan moo la ko may?
Waaw, mën-mën la rek.
Ah, kon daan mën-mën bi yaa ngi ciy gis sa bopp baax baax.
Waaw.
Lan ngay wax sa moroomu jigéen yi nga xamante ni dañuy particulariser benn liggéey, ndax li liggéey jigéen, li liggéey góor?
Liggéey daal amul góor, amul jigéen.
Ah.
Jigéen dafa war a am jom dem liggéey. Warul xool lii, warul gis liggéey góor rek ni lii dama ko complexe def, déedéet.
Oui.
Jigéen boo amee complexe doo def dara.
Oui.
Mooy noonu daal. Daal maa ngi ñaax sama mbokku jigéen ñi ñu dem liggéey.
Oui.
Te bañ a topp tali bi di taxawaal, amul benn njëriñ, dañ lay yablu rek. Fi mu toll nii képp bu góor bu ma fekk fi ma taxaw du ma yab.
Aha.
Dama day jàpp ne man moroomu góoram laa.
Oui.
Maa ngi ñaax sama mbokku jigéen ñi daal ñu dem liggéey fa si jom daal, waaw.
Ak yéen a ko gis noonu. Exemple bu am solo boo xamante ni war nañ ko mën jàng, que ni métier bu mu mën a doon rek, xam nga kenn ku nekk mën nga ko jàng, muy góor muy jigéen, mais aussi li am solo mooy dóor waar, d'accord. Est-ce que am na numéro téléphone boo xamante ni tey ku leen bëgg a soxla?
Bëgg a joindre.
Waaye ngir jox leen marché wala dara.
Mën nañu joindre ci 78.
78.
481.
Aha.
70 22.
70 22.
70 22.
Jërëjëf góor gi, ñu ngi sant bu baax a baax. Ñu jeexal ko ci Oumy. Oumy, lan ngay wax waa Sénégal ak waa àddina, ñi nga xamante ni ñëpp dañuy defar ay bâtiment pour que ñu ñëw def fii ay commande, parce que gis nañ ni ñuy yàgg sa papa yéen a koy liggéey.
Te li ma fi fekk ci ay commande bari na lool. Loolu dafay wane qualité liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal. Ñi ngi waaj a tàggoo ak yow. Lan ngay wax clients yi ak ñi nga xamante ni bëgg nañu ñëw def seen ay commande?
Ah, ku bëgg poto daal nga ñëw ñu jaay la, parce que lépp la ñuy jaay daal.
Ak dimension bu mën a doon ngeen defal ko lool.
Waaw, incha Allah. Kàttanu Yàlla.
D'accord, mu jaar ci numéro téléphone bi rek, bu ko defee dina leen jot.
Ok, waaw.
Merci.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf te Papa, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yéen a ko gis noonu, Ecotive Khassim Samb, jaajëf.